Képp ku ko gis ci moom rek nga njort ni kat dañ koo njabar wala cat moo ko topp wala làmmiñ moo ko topp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi, tey dañuy dugg ci yéen ci ay mbir yoo xamante ni képp ku ko gis ci moom rek nga njort ni kat dañ koo njabar wala cat moo ko topp wala làmmiñ moo ko topp. Mbokk yi, bi njëkk ci mbir yooyu noonu mooy bopp buy xar, maanaam sa xaaju bopp bi day metti, beneen xaaj bi du metti, wala sa jëbi dong di metti. Beneen bi mooy ngay gaaw a mer, foo toll di mer. Nit mën na laa wax loo xamante ni jarta mer sax nga mer si. Wala sa xol di tëf tëfi, foo toll rek sa xol bi day tëf tëfi, tëf tëf bu gaaw nag. Wala nga nekk koo xamante ni da ngay bëri li ngay dem wanag te yooyu yëpp daanu la dal. Wala nga nekk nit koo xam ne da ngaa ragal lool. Wala sa ndigg si suuf di metti, sa suufu ndigg di metti, di faral di metti lu bari, dem nga faj ko, forooti nga ko, teewul mu ngi mel na meloon ba tey. Bokk njortal ni cat topp na la wala dañ laa njabar. Beneen bi mbokk yi mooy nga tàyyel tàyyel bu jéggi dayoo, wala sax ngay gëmmentu di óbbali. Mbokk yi, bu loolu jàllee dañ leen di jox li nga xamante ni insha allahu rabbi képp koo xamante ni def nga ko, Yàlla subhaanahu wa taala mën na laa musal si njabar, musal la si làmmiñ, musal la si cat. Da ngay wut sa siwo ndox wala sa paanu ndox, nga jàng ñaan gii nii. Soo jàngee ñaan gi ba noppi, nga teg si suuratul fatiha juróom-ñaari yoon. Soo paree nga teg si aayatul kursi yi juróom-ñaari yoon. Soo paree nga teg si aaya wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Soo paree nga jël aaya bi fa lamma alqaw qaala Muusa ma jitum bihi sihr ba aaya bi jeex juróom-ñaari yoon. Soo paree nga jël qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon. Soo paree nga jël tabbat yadaa tamit juróom-ñaari yoon. Soo paree nga jël suuratul falaqi juróom-ñaari yoon. Soo paree nga jël suuratul naasi juróom-ñaari yoon. Soo paree nga teg ci ñaan gi bismillahi alladi laa yadurru ma asmihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaa wa huwa samiul alim. Inchaa allah boo ko jëlee jàng ko ba noppi, tëfli ko ci ndox, di ko sangoo, di ko diwoo, naan ci ba màndi fii ak benn semaine, inchaa allah Yàlla dan la teggil natt yooyu nga xamante ni tegoon na la ko.